La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bon, ñu ngi leen di siyaar baax. Te li ngeen di jàkkaar tey mooy denc Baye Cheikh Fall Xataaba, ñu koy Baye Cheikh Xataaba mi nga xamante ne mooy Baye Cheikh Fall Xataaba mag moom moo doon waay juróom. Te nag mel na ni nag dafa wàcc liggéey fii si Touba Mbacké. Ñu ngi ko doon denc boo xam ne mën nañ laa wax ne kilifa yi Touba gépp yegg si nañu tey, mooy góor ak jigéen, mag ak ndaw yegg si nañ, sant nañ ko. Tey la 15 septembre 2020 fii si Bakhye, ñu ngi ko waajalee Daaru Xuddoos. Daaru Xuddoos nag bañ ko fa waajalee Daaru Xuddoos, war na ni wane na boppam moom. Mel na ni Daaru Xuddoos moom lépp loo xam ne xew na fa rek, ñoom foofu lañ koy waajalee. Kilifa yi nag jiite nañ ko, gunge ko, ànd ak moom, ñëw ak moom ba si biir barab bi nga xamante ne tey mooy Bakhye, mooy gën mi dëkk tey si këram gu mujj gi. Tey témoignage yi am na solo lool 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 lool, waxtaan fa waxtaan am solo, mbokk yeeg ñëpp seen ndigal, taxawaay ba rafet na lool lool, ànd ak xalifaam bi nga xam ne ni tey moom itam mooy Cheikh Mbacke jàngkat. Tey ñëpp ñëw nañu, ñëpp seen xol tooy na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram. Suñu ki ngeen jàkkale mooy sëñ Moussa Mbar, mu ngi noonu si barab yi ñëw ànd ak sëñ Cheikh ndigal, nga xam ne moom fu mu gis mbokkam rek dana ko da koo jaral ne rawati magam. Tey mu ngi noonu, tey ñooy saafantoo noonu tey fii si biir barab bi tey ci dencu Baye Cheikh Fall Xataaba gi nga xam ne ni mën nañ leen a wax moo sëñ Cheikh ndigal doon ñoon ñaar kenn lañ. Buñ mosaan di toog di waxtaan sax, seen démb ak seen lépp daanaka dañ ko carrière woon. Tey ñu wax ko loo ko mos a fekk rek kër sëñ Cheikh ndigal nga ko doon fekk. Tey nag ginnaaw bu ñu xamee nelaw na nag, sëñ Cheikh ndigal itam nag loolu mu ngi koy doxal, taxawu na ko taxaw boo xam ne bu rafet na. Képp kuy taalibeem ñëw nga tey, moom itam ñëw na depuis ba bañ ne ko sëñ bi nelaw na ba léegi rek, amul benn taxawaay bu dul bëgg koo taxaw rek ba gunge ko yeggal ko foofu. Te mu ngi noonu tey ànd ak donga daara yeeg ñëpp, ñu ngi nii si biir barab yi muy Bakhye, ànd ak murid yëpp rek. Te képp koo xam ne yaakaar na ko rek da ko wootee si denc Baye Cheikh bi. Jërëjëf sëñ Cheikh ndigal.